Rahmaani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan chaîne bii di Al Misbah TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi borom kër gi Hadj Mansour Mbaye, ak na ko Yàlla defal tawfiix ak taysiir, defal ko lu kawe njortam ci liggéey bu rëy bi nga xam ne mi ngi koy def ci diine ji, di ko def ci tariqa bi. Waaye itam di jaajëfal Chérif Cheikh Ahmad Tidiane mi ñuy àndal ci xarala gi, jaajëfal mbokk yi ñuy bàyyi xel yëpp ci topp gi. Yal na Yàlla fay leen aw yiw. Ñu ngi tolloon ci waxu Imam Junaydi bi mu doon wax ne moom ñi koy laaj du leen tontoo ci niveau am, mais ci seen niveau ñoom la leen di tontoo. Wa qiila lil Junayd rahimahullah: yasaluka rajulaani an almasalati alwaxida fa tujibu hada bi xilaafi ma tujibu hada. Dañ ne Imam Junaydi, yow dañu gis ñaari nit ñëw laaj la benn laaj, nga tontu kii lii, tontu keneen ki lu wuuteeg la nga tontu kee. Fa qaal: aljawaabu ala qadri saaili. Mu ne nan waa tontu bi dafa dépendre ci niveau kiy laaj. Ku ci nekk dama ko tontoo ci niveau. Dégg nga de. Qaala alayhi salaam, yontu Yàlla Muhammad nee na: umirna an nuxaatiba annaasi ala qadri uqulihim. Doy na, loolu koy leer na. Yonent sallallahu salaam moo ne ñun yonent, Yàlla daf ñoo digal ñu wax ak nit ñi lu tolloog seen xel. Ñun yonent, Yàlla moo ñu sant ñu wax ak nit ñi lu tolloog xelu doomu aadama. Waaye wallahi, yonent li ko Yàlla xamal, su wàcciwul woon niveau bi di waxeek ñun ci li tolloo xelu doomu aadama, dana ñëw ba dem te kenn du ko gëm, ndax kenn du mën a comprendre niveau bi muy waxee. Mais heureusement xool na fi niveau xam-xamu doomu aadama tollu muy waxeek ñoom. Xool ne fi niveau xam-xamu doomu aadama tollu mu waxeek ñoom. Yonent toog ne nit ñëw laaj ko ne ko: fu Yàlla nekk? Mu ne ko: mi ngi ci asamaan si. Ndax niveau xale bi mu am rek nga xam ne Yàllaa ngi fépp. Waaye loolu niveau boobu, yow balaa nga cay yegg da nga dem ba ràññee ba leer nañ. Kenn ci ñun ku ci jaarul bëriwul. Bi ngay nekk xale di tuut tànk, fu ñu la masaan wax ana Yàlla, da nga naan mi ngi fii ci kaw. Ñun ñëpp dañ jàppoon ne Yàlla ci kaw asamaan si la nekk. Wax dëgg Yàlla, xale yii ngay gis nii, 7 ans, 8 ans ba 10 ans, koo ci toogal ne ko fu Yàlla nekk, danaan la mi ngi fii ci kaw. Te affaire bi demeewul noonu. Waaye foofu la niveau am tollu, nee ko waaw, mi ngi foofu. Bis bu demee ba ràññee, dana xam ne ni mu jàppee ne Yàlla noonu la nekkee ci kaw, noonu la nekkee ci suuf. Te bi yonent dem Isra wal Mi'raj, malaaka yi escorté ko muy bëtt asamaan yi, noonu la ñuy escorté ay malaaka ñuy bëtt suuf si jëm taxta sara, am rendez-vous ak Yàlla, am rendez-vous ak Yàlla fa suuf yam, moom mu am rendez-vous ak Yàlla fa asamaan yam, même heure ci benn jëmm ji. Waaw, fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Yàlla kenn du wax sax mi ngi fépp, fépp a ne ci Yàlla. Maanaam yow li nga rëyal nii ba defee ne ay distance yu rëy la, loolu moo gën a néew tomb fépp atome ci Yàlla. Yàlla bu dee nekk fépp, day mel ni àddina bi daf ko ëmb. Te àddina, wallaahi, buñ la wonoon àddina nu mu toll ci Yàlla, mënoo ko misaal. Nga jël fépp atome, te xam ngeen ne fépp atome bët sax mënu koo gis ndax tuuti waay ni ko géej ëppee. Àddina bii ñuy coow représenté wu lu toll noonu ci Yàlla, représenté wu loolu. Yow nga bëgg a dugal foofu Yàlla yow, c'est ça le problème. Yàlla fii ak yaa ngi xool naan dafa ne ci biir àddina mbaa mu daj àddina, yow mënagoo xam Yàlla, ndax yow li ngay rëyal nii di ko rëyal, loolu ci biir Yàlla dafa représenté wul sax lu toll ni pepp suuf ci géej. Kenn mënu ko misaal. Gàtt xam-xam mi ngi yëm ci jéem a xalaat ne Yàlla mi ngi fees àddina, comme si que daan ni ci biiram mu ëmb ko. Déedéet, Astawa ala al arshi, arrahmanu astawa ala al arshi. Ñenn ñi daan ko firee naan astawa yemoo na, mooy toog na dégg ci kaw arash. Xam-xam yi ne déedéet, astawa li ñu xam ci arab loolu lay tekki, mooy nga ne dégg ci fauteuil bi toog dal na tekk, ñu ne yemoo na ci kaw fauteuil am. Astawa bi bu jëmee ci Yàlla not na lay firi, not na. Astawa not na, maîtriser na alal arshi. Te arash dëggantaan du ay siis yooyu gis ak nii, non. Arash dëggantaan mooy li Yàlla bind lépp, li Yàlla bind lépp mooy arash. Yàllaa ne ci kaw lépp. Pour nga comprendre moom, bul jàpp ne ab chaise la. Lépp lu Yàlla bind mooy arash. Yàlla ëmb lépp, mooy arrahmanu ala al arshi stawa. Su ko defee moo tax yonent bu mu ñëwee moom yenn niveau yi du ci dugg, dafay xool fu niveau doomu aadama yu toll ci xam Yàlla, mu xamalee leen ko foofu. Yàlla bind, Yàlla nii, Yàlla naa rek yam ca. Wa fi ruuxil bayaan aydan fi axiri isharati qawlihi tabaraka wa taala, sunu borom wax na ci alquran. Boo demee ci téere bi ñuy tuddee ruuxul bayaan, ab téere tafsir la bu am solo boo xam ne ahlu tasawuf fonk nañ ko lool, ndax moom tafsiram dafa saf-sap. Waaw, tafsiram dafa am niveau bu baax a baax a baax a baax a baax dëgg dëgg. Mu ne yaa ayuha alladina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla ida htadaytum. Ñoom aaya boobu niñ ko déggee tax alxuraan moo yaatu te xóot. Ku la aaya bi ci yoneenu domaine, wallahi neneen lañ ko firee, mais moom du ko yóbbu ci wàllu tarbiya, te ñeneen ñi ngi ko yóbbu ci yeneeni domaine. Te ba mu fa demee ma ngi fa jekk nag, mi ngi am yeneen domaine yi mu nekk ci société bi lañ koy waxtaane, mais dafa jekk mu yóbbu ko ci wàllu tarbiya tey mu jekk fa lool. Sunu borom dene yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen ñi gëm Yàlla, aleykum anfusakum, occupé leen seen bopp, tal leen seen bopp. Laa yadrukum man dalla ida htadaytum, laa yadrukum bu mu leen lor mukk, man dalla kasanku na, ida htadaytum su fekkee yéen a ngi ci njub gi. Waaw, léegi yow Yàlla dimbali na la, yaa ngi ci njub gi, yaa ngi xool keneen nga gis ne la muy def ak li ngay def daa wuute, yaa ngi sonn pour jéem a toppatoo li muy def. Mu ne bu ko tal, talal sa bopp. Ida htadaytum, mu ne ilallahi jamian fa yunabiukum bima kuntum taamaluun. Jëm leen ci Yàlla. Nee na na ngeen xam ne yéen ñépp sunu boroom dana leen xabaar li ngeen doon def. Moom mi ngi jëf, Yàlla dina ko fësal li muy def ëllëg. Yow yaa ngi jëf, Yàlla dina la fësalal li ngay def ëllëg. Mu ne maanaa wa aaya bi ñoom liñ ci déggee mooy laysa li taalibin an yaltafita fi athnaa'i sulukihi ila ahadin min ahli sidqi wal iradati. Mu ne gis nga taalibe bu sóoboo jëm ci Yàlla, su ko Yàlla booleeg benn góor Yàlla mu di ko dimbali ci wàllu Yàllaam, mu sóobu ci ay loxoom ngir mu gindi ko ci wàllu Yàlla, mu ne kooku la Yàlla di waxal. Mu ne comme xas nga sóobu ci ay loxoom mu di la gindi ci sa wàllu Yàlla, mu ne bul gestuwaat keneen. Mu ne dëgg la de, xëy na sax am na ñu baax ay góor Yàlla yoo xam ne yegg nañ ci maqaama siddiq, ay ñu dëggu ñu Yàlla jagleel cër. Mu ne waaye bu leen xool kii la la Yàlla booleel te moo la sóob, bul njaaloo, bul njaaloo. Mooy sëriñ bu am daraja boo gis rek dem jox ko sa bopp. Léeg-léeg nga gis ku jël wirdu lu ëpp ñaari yoon, ñetti yoon. Mu ne bul def lool, comme xas nga sóobu te mi ngi lay gindi ci sa wàllu Yàlla, mu ne gëmmal te yem fa, occupeel foofu sa bopp. Moom lañ déggaale bi, occupeel foofu sa bopp, bul tal ñeneen ñi. Waaw, bi an yaqbalahu li yurabbiyahu. Waaw, yaa ngi xool ñeneen, yaa ngi dem pour bàyyi xel mu am lu mu def ci yow. Waaw, wa yaxtara bi annahu cheykhun yuqtada bihi ila an yattima amru sulukihi bi tasliki muslikin waasilin.
Mu ne bul geestu de, kii la Yàlla booleel mu di la yar ci sa wàllu Yàlla. Nee na sëgg fa te xam ne mooy sëriñ bi nga war a roy. Keneen wàllis moom bul jàpp ne kooku nga war a roy pour mu gindi la ci wàllu Yàlla wala kookoo lay defal sa tarbiya. Déedéet, comme xas nga sóobu fii, mi ngi lay defal sa tarbiya. Nee na sëggal nga yeggale foofu. Laa yadurrukum man dalla ida htadaytum ila Allahi jamian fa yunabbiukum. Yéen ñëpp ci Yàlla ngeen jëm. Dëgg la, ñee ay góor Yàlla lañ, kii nga àndal ab góor Yàlla la, ñee ci Yàlla lañ jëm. Xëy na yaakaar nga ne xëy na niveau moo gën a baax wala déggee nga ci moom loo xam ne terewul ilallahi jamian, yéen ñëpp ci Yàlla ngeen jëm. Te bu ngeen demee fa yunabbiukum bi ma kuntum taamaluun, da leen xibaar li ngeen doon def. Dégg nga de. Suma an yara cheykhahu anna lahu rutbata cheyquqati fa yuthabituhu bi isharati taxaquqi fi maqaami tarbiya. Léegi nag sëriñ bi moom bu demee ba gis ne yelloo nga daraja bu toll nii ci wàllu ceex, mu defal la ko. Donte nag yooyu moom lu jara teey la léegi. Waaw, ci buntu yi Seydi Hajj Malik tëjoon la bokk, formé ak ceex. Lim yàq ci tariqa bi bare na, lim yàq ci diine ji bare na. Waxuma ku xàmmee ñaari baat, waaye da ngay gis ku xàmmeewul dara sax samp fële wooteeg ceex ni yooyu ab cheikh la, ni ci diine ji di fo lu ko neex, ni ci tariqa bi di foye lu ko neex, ñim ci ànd ak ñëpp mu di leen foloo lu leen neex, ñuy violer sharia, di violer xaqiqa, di fowe tasawuf, ne dañoo am niveau ci Yàlla foo xam ne yii ñuy def nii kenn toppatu leen ko. Moo tax mag ñu bari après dañu riccu li taxoon ñu samp tarbiya, ndax gis nañ am na ñu ci gane si ñoo xam ne sa dëgg-dëgg dañuy fowe diine ci. Yow koo xam ne da nga ne sóobu nga jëm ci Yàlla, ñenn ñu osé yegg ne yegg nañ ci Yàlla, ba léegi dañuy tux yàmba, di naan sàngara, di dem ci jigéen ju la lewul, te tey nga gën a woote ay maqaama. Bàyyi leen caaxaan, bàyyi leen caaxaan. Loolu amul ci tasawuf. Ab niveau boo xam ne boo fa yeggee dañ naan diw day wàññi ay leer. Wàññi leer googu lan lañ ci déggee ñoom? Léeg-léeg mu jëfandiku ci jigéen. Lan lañ ci dégg? Léeg-léeg mu naan ci sàngara si, di ko jaaree ci zikkar loola ba sa yaram tàng jër jër jër. Loolu même bu dul wàllu sëriñ, am na ci tur yoo xam ne boo ko jëlee di ko zikkar, su yàggee sa yaram day tàng jër. Ala kulli xaal, nit mën na cee yàqoo ba faw. Loolu dong tax nit di wut kilifa, parce que daf ci am niveau boo xam ne boo fa yeggee da ngay perturbé. Léegi nag yow bu la kenn gingiwul, ngeen ne ci affaire yi di telli telli rek, léegi après ñu ne mbaa Yàlla nañ la. C'est-à-dire yow fi nga toll nii, maanaam yow li ngay def nekkatul bàkkaar daal, ndax sa niveau fi nga toll yii kenn dootu la ko topp. Loolu ay caaxaan la de. Loolu tax ne mag ñi ñu bëri riccu li taxoon ñu ubbi bunt boobu, nit ñi di fa dajale ay nit ñu ciy fo, di mooy Yàlla, di ànd ki jigéen, di naani sàngara, di ko teg ci ay maqaamaa ki cër, naan fi nga yegg ci Yàlla bàkkaar dootu la dab. Loolu ay caaxaan la. Nit amul cër bu muy yegg ci maqaama ci Yàlla ba bu defee bàkkaar, bàkkaar bi di nekk bàkkaar, amul. Nit mën naa yegg nag ci cër foo xam ne dootu def bàkkaar bu ne fàng, mais su boobaa bàkkaaram ci niveau am lay doon. Du def bàkkaar yi, maanaam dafa am nu muy jàppee mbir rek ñu sanctionné ko ci, wala mu bëgg dara rek ñu sanctionné ko, bëgg dara rek ñu sanctionné ko. Mën naa ci joxe ñaari misaal. Tàgge bi ñu tàgge woon Seydi Hadj Malick, soxna Fatsi taawam bu jigéen, mun hëm jooju Sëriñ Abdou nee na ab dog lu ko wutal giiru dundam di ko jéggalu Yàlla. Le fait que ñu ñëw tàgge ko doomam mu ne hë, c'est-à-dire comme loolu dafa warul am. Ah, Yàllaa jël njaboot gi, mais loolu koo fi bett ni ko diw dee na, mu ne inna lillahi wa inna ilayhi. Mais moom yëg-yëg boobu mu yëg ne lii dem, nee na dafa jàpp ne sax loolu jaaduwul ci moom, parce que li Yàlla dogal moom amu ci lu koy neex ak lu koy naqari, nangu dong la ci am. Le fait que mu am ci yëg-yëg ba ne ah, nee na ab dogu astaghfirullah bu spécial la yoroon di jéggulu Yàlla jooju mu defoon giiru dundam, dog boo xam ne loolu dong la ci yéene.
Waaw, kooku bu demee ba jàppee ne loolu bàkkaar la ci ñoom, yow ñu ne la diw dee na, nga ne wuy man yàqu naa, wuy fu ma jëm. C'est-à-dire yow moom effacé nga Yàlla déjà, te ànd ak loolu yëpp yow loolu nga def sax ndeysaan du nekk lu garaaw ci yow daal. Xam nga ñaari niveau yooyu sore nañ. Benn mbokk ne ma maam Serigne Touba radiyallahu anhu mujj gi lekkatul guro. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dafa am bés mu yónnee guro, ñu wëral ko wëral ko wëral ko wëral ko lu jafe-jafe, mais avant ñu koy am sonn nañ ci lool. Nee na ki ñëw bi mu ñëwee ne ko li taxoon mu sonn ci mooy dafa gis ne daa bëgg guro. Nee na keroog la ba guro, ndax nee na moom dafa jàpp ne warul bëgg dara lu dul Yàlla. Su bëggee dara ba nit ñi xam ne bëgg na leneen lu dul Yàllaa ko yonent, non moom def na faute. Nee na mu ba guro parce que bëggul dara, Yàlla dong la bëgg. Nga niveau yooyu sëñ bi wuute naa ak yi ñuy tolloog yu mel noonu la nitu Yàlla yi di toll, ñu naan kii dootu def bàkkaar, loolu lañ ci jublu. Mais kantaan ñoom ñu wàccaat ba yegg ci yu suufe yi jëfandikoo jigéen naan après duñ ma ko topp, c'est faux. Loolu ku ko def ñu topp la ko ak maqaama boo mën a am. Naan sàngara boo ko defee niveau boo yegg ñu topp la ko. Loolu tamit ñu di ci bàyyi xel, te léegi wootekat yu bees yëpp foofu lañ dugg. Jongo ma ju rafet jeeg xeesal, ñenn ñi dañuy xeesal sax, luxe rek la ñuy wër nag, luxe rek. Yooyu tamit jar naa bàyyi xel, dégg nga de. Wa daawati alxaq fa xiina idin yajuusu lahu an yakuna haadiyan murshidan lil muridina bi ixtiyaatin waafirin. Mel na li ñu amoon ci ay minutes a ngi jeex. Mu ne su demee ba yegg ci niveau boobu nag, mu leer ko ni fii ko sëriñ bi yeggale tey ci jàngal ko, ci tarbiya ko, am na cërub mën a xamal ay nit te gindi leen, teg leen ci siraatal mustaqim de yoon wu leer. Ah, su boobaa nag war naa taxaw moom it ci gindi taalibe yi, jubal leen, teg leen ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wa mag ña tege woon, te mooy njub ga ak leer ga. Mel na li ñu amoon ci ay waxtu dafa jeex, mais loolu ñu ngi ciy ñëwaat incha allah. Bu nu dellu si waatee dinañu wàcce foofu, leeral ko, yeggale wali kulli qawmin haadin. Voilà, yooyu su ko defee ñu ngi jégalu bu baax ci guddal gi, jox leen dig daje semaine bii di ñëw ci mottalib darsu Kifaayatu Raaxibiin. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.